في الخدم.
نانا خدام أنس
مشهور ثم ربيعة وأيمن.
التاسع عشر في ذكر المشاهير من خدامه صلى الله عليه وسلم الأحرار. Lii mooy buntu fukkeel bi ak ñeent. Buntu boobu Cheikh El Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu dana la ca wax ñi nga xam ne dañoo siiwoon te bokkoon ci mbindaani yonent bi te nekkoon ay gor. Xuddaamuhu anasul mashhuur thumma rabiatun wa aymanu Abdullahi dul xarami. Xuddaamuhu, mbindaanam ya, Anasun mooy Anas Ibnu Malik, almashhuuru moo ca gën a siiw, liggéeyal na yonent bi 10 at. Nee na yonent bi musuma wax li ma lu tax nga def lii wala lu tax defoo lii, dégg nga. Summa Rabiatun, topp Rabia Ibnu Kaab, te mbindaan ya la. Wa Aymanun, ak Ayman, te mbindaan ya la, muy Ayman Ibnu Ubayd. Abdullahi ak Abdullahi Ibnu Mas'ud dul xaram yi kay boroom ak tey, kooku ci mbindaan ya la, ak la muy nekk nekk am kaang. Yalil wisaadata wa naalayni thumma tahu ran wa siwaaka Bilaalun munfiqul xarami. Mu di la wax nag kenn ku ci nekk ci mbindaan yooyu lan la daan taxawe. Nee na yal yi daana méngoo alwisaadata, ngegenaay la, wa naalayni ak dàll ya, thumma tahuuran, topp lépp loo xam ne yonent bi daf ko daan yor mu jëm ci laab ak set, lu muy jàppeek lu muy sangook, wa siwaaka ak socc ba su doon suñ jamono yi nga ne pâte dentifrice ak pourceau bañ koy def yépp, Bilaalun, Bilaal moo ko yoroon. Bilaal moomu nag munfiqul xarami, moo yoroon dundu njaboot ga itam, moo daan dem marché, su demee jënd ko, bokk ko, indi ko di ko jox jigéen ñi. Yonent bi ko organisé la woon. Amma Abu Rafi al-Qibtiyi ala thiqalin fi mashrubin adina nubiyu lil alami. Amma Abu Rafi, bu dee Abu Rafi nag loo teg, alqibti yi, ka nga xam ne qibti la, benn giir la bu nekk ci Égypte, ala thiqalin, kooku moom moo daan yore bagage yi yonent bi, mooy yi mu nga xam ne dañ koy yore di ko yenu, dégg nga. Fii mashrubin, place bu ñuy wax mashrub. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, keroog bi nga xamee ne jigéen na muy sonal nañ ko, donte borom xam-xam yi wuute nañ ci luñ ko sonale. Ñii nee nañu dafa am ñu ñëw, kii ne man ak ceen ak or laa bëgg, kii ne man jaaruy or, kii ne man nangam, te yonent bi amu ci dara. Yonent bi jóge fa moom bañ coow, dem beru ji. Bam beroo nag, fa mu toog ci place bu ñuy wax mashrub, nga xam ne fa la toog, dañoo dindi taaga mashruba la, benn néeg la rek, benn place, fa la dem toog fa. Ba mu fa toogee nag, ki ñuy wax nuubi yi, muy Rabaax ak nuubi yi, moo fa nekkoon ak yonent bi pour ku ñëw ci moom ngay njëkk a jaar, mu seet ndax mën ngaa yegsi wala déet. Mu ne la nag adina, digal na annuubi yu, Rabaax annuubi yu, lil alami ca Omar ibnul Xataab. Fii alam Omar la fiy tekki. Omar moo ñëw di seet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di koy bàyyi. Omar ñëw ne yonent bi lu lii? Mu ne ko soxna yi day ñooma sonal rek. Moo tax fële di Alquran di wax naan taalee na umatti'kunna la ko jiitu wa usarrihkunna saraaxan jamila, dégg nga. Moo tax Cheikh Alxaaji Malik mi ngi lay leeral lil alami. Ani bihi Omar alfaaruqa xiina ataa lil baabi mustazinan wannaasu fi himami. Ani, lu ma jublu man Cheikh Alxaaji Malik, bihi ca alam, Omar alfaaruq, Omar ma nga xam ne moo tàqale dëgg ak fen, xiina ataa, waxtu wa mu ñëwee, lil baabi, ca bunt ba, te dara taxu koo jóg lu dul seet yonent bi, mustasinan, muy sàkku ndigal ngir ñu ubbil ko mu gis yonent bi, wannaasu, te nit ña keroog ña nga ci bitti toog di xaar, fii himami, ngir yittewoo gis yonent bi. Rabaax annuubi yi boobu nag, bi yonent bi Omar ñëwee, Daf koo daal di bàyyi mu dugg. Loolu la Cheikh Alxaaji Malik radiallahu taala anhu di wax. Lu ngeen teg? Wa Uqbatun, wa Uqbatun huwa waali amra baglatihi qulil muayqibu xaqan qayimul xatami. Loolu ngeen def de. Wa Uqbatun, Uqba moom nga def de. Wa Uqbatun huwa waalin amra baglatihi qulil muayqibu xaqan qayimul xatami. Wa Uqbatun, Uqba Ibnu Ali, huwa moom waalin aji méngoo la amra baglatihi, mbiru baxlaam ga. Baxla mooy sut mbaam te yées fas, moo ko daan wommat bu yonent bi nekkee ci tukki, moom Uqba. Qul neel al Muayqibu, Muayqib Ibnu Abi Fatima ad-Dawsi. Am na ñoo xam ne dañuy dindi yaaga ne Muayqib. Kooku xaqan ca dëgg qayimul xatami, moo yore woon tampon yonent bi, te mooy jaaru ba, moo ko daan yore. Bu ñu demee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war cee tamponné, moom lañ koy laaj mu indi ko. Yonent bi ko organisé woon la. Loo teg? Xudayfatun, Xudayfatu bnul Yamaani lyaau munxadifun wa xafifil miima xaawi sirri dil xikami. Xudayfatun, Xudayfa ibnul Yamaani kañuy askane ca Yamen. Cheikh Alxaaji Maalik ne alyaau yaagi munxadifun lu ñuy dindi la. Wa nga xam ne Xudayfiyu. Wa xafif, na nga woyafal al miima miim ga, nga bañ a wax yammaani, wax yamaani, ndax yaman la ñuy wax, kenn du wax yamman. Xaawi sirri dil xakami, moom moo yore woon secret naafiq ya ñeel borom daraja ja muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku xamoon secret naafiq yi la moom Xudayfa. Omar ibnul Xataab daf daan ñëw ba ci moom, mu ne ko: Xudayfa, mbaa bokkuma ci naafiq yi? Su ma ci bokkee wax ko. Wa Aslaun huwa waalin amra raxilatil muxtaari xayril baraaya afdalil umami. Wa Aslaun, Aslax moom nga def de, Ibnu Shurayk wala Sharik, huwa moom waalin aji méngoo la amra raxilatil muxtaari, mbiram tegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak laltaaya ak buñ koy denc ak buñ koy takk ak buñ koy tekki. Kooku soo ko xamut, xayral baraaya, kooku moo gën ci mbindeef yi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Afdalil umami, mooy ngën ji àndaale, mooy ngën ji mbooloo. Gis nga Aslaa moomu nag la lay wax ne aayu tayammumi qaalu fiihi qad nazalat wa qiila aishatun fi ashharil kalimi. Aayu tayammumi, aayay tiim, in kuntum junuban fataharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun. Qaalu, wax nañ ñoom ahlu siira ne aaya jooju qad nazalat, wàcc na, fiihi ci Aflah Ibnu Sharik wala Shurayk, dégg nga. Wa qiila, am na ñu ne wàccut ci moom kay, ka tax aaya ba wàcc Aïchatun mooy Aïcha fi asharil kalimi, ci li gën a siiw ci ay wax. Boo demee ci fiqit looloo gën a siiw, ndax keroog nga xamee ne ñu ngi ci benn tukki xeex, Aïcha tardeel leen te amuñ ndox. Abubakar mi ngi jël benn bant ba di ko ko rukk ci gannaawam gi moom Aïcha, naan ko: lii lépp yaa ñu ko yóbbee, ñu ngi ñëw ba ci àll bi tardeel nga ñu fi, amuñ ndox, nga téye fi yonent bi amul ndox. Yàlla daal di wàcc ay tiim ngir yombal. Wa Jundubun wa Xunaynun wa Nuaymu muhaajirun Iyaadun Hilaalun qul bi saadihim. Wa Jundubun, Jundub alxifaari, wa Xunaynun ak Xunayn dañ koo tuutal, mooy bàyyi Abdullah. Xunaynu moomu mbateefu Yàlla bu Abbas la woon. Abbas moomu nag moo ko mayoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am ñu ne yonent bi moo ko mayoon Abbas, Abbas goreel ko. Wa Nuaymu ak Nuaymu moom it dañ koo tuutal, Ibnu Rabia, nga xam ne waxuñ Nuam, Nuaymu lañ wax. Muhaajirun, muhaajir itam mbateefu Yàlla la boo xam ne Ummu Salama soxna si yonent bi moo ko moomoon. Mbaa Yàlla mooy koo xam ne dafa am ab jaamam ba mu neex ko, mu ne jaam bii bàyyi naa ko ngir Yàlla. Loolooy mbaa Yàlla. Moo tax Yonent bi boo seetee mboolem ku mu amoon ci jaam rek daf laa goreel. Iyaadun iyaad moom ngeen teg de. Am na ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko moomoon, goreel ko. Lu ngeen teg? Hilaalun Hilaal ibnul Xaaris. Hilaal moomu xiila ñeneen ca kiya la bokk ca mbindaan ya. Dégg nga, kul neel bi saadihimi ak Saad, moom itam mbateefu Yàlla la boo xam ne Abubakar moo ko moomoon. Am na ñu ne tuddul Saad waaye Saïd la tudd. Ñëw. Du mixmarin minhumu Asmaau Hindun axu Asma wa qad laazama min xidmatil xakami. Du mixmarin, du mixmar doomi mbokkam Najaasi la ma nekkoon buur ci Éthiopie. Minhum bokk na ca ñoom Asma, Asma bintu Xaaris, ca mbindaan ya la woon te doon liggéeyal yonent bi. Hindun Hind ca la, axu Asma ak mbokkam Asma itam ca la, muy badal ci Hind. Waqad laazama ñoom ñaar taqoo nañ min xidmatil xakami ci liggéeyal borom daraja ja, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu di la wax nag ñooñu nekkoon mbindaani yonent bi ñettee ay jigéen. Amma nisaau fa Salma Xawlatun Barakun Maymunatun Ummu Ayyaashin min alxashami. Amma nisaau, bu dee jigéen ña nekkoon ay mbindaan ca kër yonent bi, fa Salma, ku ñuy wax Salma. Salma mbaa Yàlla la woon bu Safiya soxna si yonent bi. Am na ñu ne mbaa Yàlla la boo xam ne yonent bi moo ko moomoon. Xawlatun ak Xawla, Barakun mooy Baraka, dañ ko def tarxiim dindi taaja, mooy Ummu Ayman. Maymunatun ak Maymuna bintu Saad, Ummu Ayaash ak Ummu Ayaash, kooku mbaa Yàlla la woon boo xam ne Roqaya doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko moomoon. Dégg nga de, mil xasami minal xasami, mu ne la ñii ña nga bokkoon ca njaboot ga ak mbindaan ya doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Razinatun xadratun bil minhunna moo ngeen teg de. Razinatun xadratun bil xaa'i mucjamatan Abu Kuraybin rawaa dal qawla daa xikami. Mu ne la razinatun, razina benn mbaa Yàlla la woon boo xam ne Safiya moo ko moomoon. Yuqaalu lu ngeen def xadratun xadra itam benn mbindaan la woon ci mbindaan ya, bil xaayi ca xaaga, mucjamatan ba di bu ñu tomb. Abu Kuraybin, Abu Kuraybi moo jële ci Muawiya Ibnu Hisham radiallahu taala anhu, moo soloo. Moo tax mu ne la Abu Kuraybin, Abu Kurayb moomu rawaa soloona dal qawla wax ji daa xikami kay boroom xam-xam, mu soloo ko nag jële ko ci Muawiya Ibnu Hisham. Moom moo wax ne razina nee na xadra ñu binde ko xaa goo xam ne dafa ànd ak tomb, muy xadra. Minhunna bintu razinin thumma maawiyatun safiyatun dalika al axraaru min xadami. Minhunna bokk na ci mbindaan ya bintu razin. Bintu razin kooku lum ci jublu mooy Muhammad Ibnu Isa. Thumma maawiyatun topp Maawiya Ibnu Saalix, ci mbindaan ya la bokk. Safiyatun Safiya ca la bokk. Mu ne la dalika al axraaru, ñooñu ñooy gor ya, min xadami ca mbindaan ya doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ña nga bokkoon ca njaboot ga ak mbindaan ya doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Razinatun xadratun bil minhunna moo ngeen teg de.
Razinatun xadratun bilxaa'i mucjamatan Abu Kuraybin rawaadal qawla daa xikami. Mu ne la razinatun, razina benn mbaa yàlla la woon boo xam ne Safiya moo ko moomoon. Yuqaalu lu ngeen def xadratun, xadra itam benn mbindaan la woon ci mbindaan ya, bil xaa yi ca xaaga, mucjamatan ba di bu ñu.